بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen daara, di gërëm it ki nga xam ne moo ko jiite di sëñ Amadou Diom, di ko ñaanal Yàlla fanu gudd waxanda ak wér ak njaboot gu barkeel. Ñi ngi ñaanal Yàlla itam waa seen daara yëpp ñi nga xam ne ñi ngi koy seetaan, ñi ngi leen di béggee ci koor gi ñi ne ci nga xam ne fukki mooy fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj ci digg bi, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngaloon ne fukki fan yi ci digg bi njéggal ak suñ borom la. Képp ko xam ne taxawee na ko taxawaay yi ci war ba fukki fan yi jeex, soo xeboo nga xam ak kóolute ne Yàlla jéggal na la lépp loo xam ne say bàkkaar la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal mu ne dafa toog benn bés ak sahaaba yi, mu ne leen dama leen di laaj ndax su fekkoon kenn ci yéen ab dex dafa nekk ci buntu néegam def ndox, bët bu set mu sangu ci juróomi yoon, ndax aw yaramam dina des sobe? Sahaaba yëpp na ko déedéet. Mu ne leen julli juróom noonu la mel. Mu ne diggante àjjuma ak àjjuma it bépp bàkkaar boo xam ne nit ki def na ko ci semaine bi, su jullee àjjuma na jàpp ne mboolem bàkkaar yi mu defoon ci semaine bi Yàlla effacé na bàkkaar yooyu yëpp. Diggante Ramadan itam ak Ramadan, su weeru koor ñëwee képp koo xam ne xoor na guddaa gi diggante ñaari weeru koor yi, lépp lum ci def ci lu neexul Yàlla, Yàlla dafoo effacé bam set. Moo tax mu ne fukki fan yi nga xam ne ci lañ toll nii, muy fukki fan yi ci digg bi, njéggal la, njéggal mooy maxfira. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jéggal ci ñëpp, Yàlla yërëm ci ñëpp, defal ñu ko, defal ko bépp jullit boo xam ne mi ngi taxawee koor gi. Te ñaan Yàlla itam Yàlla dimbali ñu ba li ci des ñu xeggale ko ci jàmm ak salaam. Di leen gën di ñaax rek ci way jur yi. Way jur moom du dañ mukk Yàlla di ko dénk ci ay njabootam, parce que toujours li may wax, Yàlla bu muy bind nit ñi da leen indi, su ko neexoon mu jaare leen ci ay pépinière comme ni mu def garab yi, kenn doo xam kii mooy ndeyam, kenn doo xam kii mooy baayam, waaye defu loolu, daf ko bind indi ko pour ñi nekk di yërëmante, pour yow ba way jur wi nga yërëm sa doom, doom ji it yërëm la. Loolu moo tax Yàlla def loolu. Mais Yàlla su ko neexoon mën naa bind doomu aadama yëpp, kenn du xam ndey, kenn du xam bàyyi, loolu lu ndaw ci Yàlla la. Kon ñun góorgóorlu da dimbale njaboot gi, parce que ñoom xamaguñ ci àddina dara, xamuñ fu ñu jëm dara, ñoo leen mën a teete. Te bali Yàlla jëlee itam ñun la ko Yàlla jox. Kon nañ góorgóorlu ci loolu. Yàlla nañ Yàlla dimbali nañ ci, Yàlla may ci ndaw def ndam, defal lef leen ñu nekk ay xale yoo xam ne xale yu mag lañ, xale yoo xam ne boromi cër lañ. Te loolu yëpp ni ci Yàlla dimbale mooy nañ góorgóorlu jàngal leen lépp loo xam ne jaamu Yàlla la, ba ci koor gii ñu ne ñu góorgóorlu fonk ko, ñu góorgóorlu respecté ko, ñu góorgóorlu jéggalu ci suñ borom ci koor gi, ba njéggal li mu wax ne moo ne ci fukki fan yi muy fukki fan yi ci digg bi nii, Yàlla defal ñu ko ba defal ñu ci lu koy suñ njort. Yàlla defal ñu loolu yaa rabbi ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm yëpp ñi nga xam ne yéen doon seetaan seen daara, te di leen ñaanal Yàlla tawféex ak xéwal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke alquran, ci barke fukki fan yii ci digg bi ñu ne. Te Yàlla jotal ñu mboolem yool bu ci Yàlla tudd rek, Yàlla na Yàlla jotal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.